Kon ni ñu mënee lekk alalu jàmbur, nga xam ne ñetti xaaji saar bi yépp, sulus bu njëkk bi ci la ko wax: ya bani Israila, ya bani Israila, ba ca wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahun. Leen ci saar yi nag mu daal di jóg nag ngir mu def ad dawla al islamiyya, état islamique, te xam ne état islamique day aajowoo système suñu borom, aajowoo ak tashriu samawi. Yàlla tabaraka wa taala tàmbali nag jàngal yonent bi ak saxaaba yi nan la état islamique war a tëddee. Moo tax ba mu noppee rek état islamique daal taxaw ca Médine. Waaw, ba ndeysaan ni mu daanu bu yàggut, te africain yi tabarkàlla amoon ci jéego bu rëy, mu daanu fii ci Turquie. Tabarkàlla, yàlla na Yàlla alak ña ko jaay lay siisi réew ma ba far l'islam doxe te daanu ad dawla al usmaniya. Fala laïcité juddoo, réew yépp nangoo def état laïque. Waaw, te ku dund ci état laïque ba faatu, munoo fexe ba am 20 sur 20 yawmal xiyaamati. Mukk, munoo ko laa wax, ndax fokk nga lekk riba maa nga lekk ger, dara nga ci mun. Waaw, maa ñu jël leneen jox la nga lekk. Waaw, étranger yi ñëw, xale yu jigéen yi jaay seen bopp, ñu def ci kees gi jox la nga lekk. Mbaa ba ne ko jigéen ñëw joxe 200 francs, ñu bindal ko carte, muy jaay boppam jox la nga lekk, dara nga ci mun. Loolu taxoon maam borom Tuubaa ne damay dee mbaa du fi am. Omar Fouti ne damay dee mbaa du fi am, ba nu ñu génne àdduna. Looloo taxoon waykat daan wax ñaani bañ na. Tey nag ñaani nangu na. Waaw, saar bi tàqale na ci sharia atte koor muy lii ñu nekk, atte aj ak umra, jihaad fi sabilillah, wàllu famille ak la ca aajowoo ci takkum jabar ak fase, wàllu nampal, wàllu idda, takk jigéen ji bokkaale wala may jabar góor guy bokkaale, ni ñu war a yore jigéen, jigéen ju gis baaxu jigéen nan la ñuy nekkee ak moom, ak yeneen yoo xam ne dafa aajowoo ci famille, ndax Yàlla xam na ne famille mooy jiwu société. Bu kër yi baaxee rek société bi baax, bu société bi yàqoo rek yëgal ne kër ya yàqu. Waaw, waaye ay muul yi bu baaxee, buñu étagé rek mu baax. Saar bu guddi bi waxtaan na riba. Riba muy système yi nga xam ne moom la yahud yi jël dugal ko ci banque yi, fas yéene ku leen jox alal boo koy jël si waat ñu yokkal la cas tuut tuut soosee nga lekk ko, lekk riba. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, lekk riba la ci gën a oyof ci riba mi ngi mel ni góor gu dem fekk yaayam toog mu denc ko soxna. Yonent bi ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ak ni mu amee kersa ci wax, waaye moo wax wax ji riba, te banque yépp système riba la ñuy doxal. Saar bi dina ko jàngale. Naka noonu saar bi ba mu jeexalee riba daf caa sësal bés bi nga xam ne ñun ñëpp mu ngi suñu kanam, bésu yowmal xiyaamati. Léeg-léeg ñu takk kenn ci ñun ba tànk ya dëgër rek daal di suul, ñuy dem rek. Yàlla ni bis boobu dina ñëw. Te ba mu waxee riba ba noppi gën la ko ci sësale pour bàyyi loola xel ne la alal ji ngay am fexeel bu ci riba dugg, ndax bu ci riba duggee lu sax noos neex neex neex, bés bu yegg bés bu la Yàlla ne noos nga rëccu ko. Toroxlu te mooy ñi doon def waaye ñàkk xam moo leen ci dugaloon. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi, wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Noonu la saar bi jeexe, muy suratu Albaqara ci tënk. Saar bi nag li tax ñu tudde ko nag mooy ci biir Dafa am histoire bu ci xew boo xam ne dafa tax banu Israël ñu ne leen rey leen nag, jël ca nag wa tuuti yàpp teg ko waa ji, dana dekki. Bañ ko defee waa ji dekki, ñu tudde saar wi saaru nag. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci baaxaayu saar bi: laa taj'alu buyutakum qubura wala maqabir, inna shaytana yanfiru min al bayt allazi tuqra'u fihi suratu Baqara, suratul Baqara. Yonent bi nee na seen néeg yi bu leen leen jàppe ay xabru, dee leen ko jàng suratu Baqara. Ku am néeg mbaa kër, na nga fexe ba di fa jàng Baqara. Saa boo jàngee Baqara ci kër gi, 3 fan seytaan du ko dugg. 3 fan, ñetti bëccëg. Boo ko jàngee ci guddi, ñetti guddi seytaan du ko dugg. Fii nag lan jàngee ne kon ay xabru kenn du fa jàng Alxuraan. Laa taj'alu buyutakum maqaabira, bu leen jàppe seen kër yi ay xabru, dee leen fi jàng Alxuraan. Wax jooju ku dégg xadis da nga yëg ne kon xabru kenn du fa jàng Alxuraan. Waaye nag saa boo ko waxee mu jur coow, ndax liñ ko miin ñun, ñun loolu lañ miin. Àgg leen suuf, ñàgg suuf, ñu ne yow jàngal Tabaaraka, yow jàngal Yaasin, yow jàngal nangam te biir xabru ya. Hadis bii daf ne laa taj'alu buyutakum maqaabira. Mafhum bi ak mantuux bi du benn ci hadis. Mafhum bi mooy dañ ko wax rek nga dégg ko, mantuux bi. Mafhum bi nag mooy li nga ciy dégg kon mu ne ah, kon safaan bango. Buñ ne dee leen lekk guddi, mooy kon buñ lekk bëccëg, moo waral loolu. Yonent bi nee na iqra'u surata Baqara fa inna axdaha baraka wa tarkaha xasara wala yastatiu al batala, rawahu Muslim. Mu ne dee leen jàng Baqara, ndax jàpp Baqara barke la, bàyyi Baqara ak réccu la. Te lu waay mën a mën a jabar, mënu jabar kuy jàng Baqara. Ah, lu waay mën a mën a jabar, mënu jabar kuy jàng Baqara. Kon nag jàng Baqara am na solo, jàng Baqara am na solo. Jabarkat yi nga xam ne kuñ seen nga yor place, ñu dem ca muur ko jëna ko liggéeyal ma ko. Ku yor jabar ñu liggéey ko ba mu tas. Ku ñu ngoro nga lànk, ñu dëj la sa kër bàyyi lu doo sëyi. Jigéen ñu bari dëj nañ leen ndeysaan fi nekk nii te seen garab googu nekk seen kër baay, bala ñoo sëyi garab ba jóg fa mbaa duñ sëyi mukk, ndax dañ dul jàng sóoratu Baqara. Jàngaleen sóoratu Baqara, jàngaleen sóoratu Baqara. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañ bokk dégg ñun ñëpp sóoratu Baqara. Yàlla nee na bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Yàlla moo xam lim ci namm. Kenn xamul lu ci Yàlla namm, moom mi ko adressé rek moom moo ko xam, moom mi ko tënk. Ndax ak alif amul lu muy tekki, laam noonu, miim noonu. Lu tax? Ndax lu ne la mën a tekki. ALM jeex na. Saar yi nag 29 saar Yàlla ubbee na ko, yoo xam ne lettre yi la ko ubbee. 29 saar. Am na saar boo xam ne benn lettre rek la koy ubbee, am saar bu muy ubbee ñaar, am bu muy ubbee ñett, bii ca la bokk, am bu muy ubbee ñeent, am bu muy ubbee juróom, foofu la yem. Waaye ay lettre dong lay doon: alif laam miim wala nuun wala soad wala qaaf, ay lettre rek. Lettre nag kenn xamul lu ci nam ku dul Yàlla, ndax yow loo ne lañ ci nam rek mën naa nam safaan. Zalikal kitaabu, téere bii, bu fekkee da ngay firee firi wu jege. Zalikal kitaabu, téere booba. Lu tax téere booba? Mooy bi ngay jàng Fatiha dafa am loo ñaanoon Yàlla, mu toog biir nangu sa ñaan. Zalikal kitaabu, téere booba nga ma doon ñaan keroog mooy bii. Yaa ne ko woon Yàlla ihdina siraatal mustaqim. Yàlla ne la zalikal kitaab, téere booba nga xam ne ci la njub ji nekk, laa rayba fii, amul sikki sàkk ne hudan lil muttaqin, njub la ngir ñu ragal Yàlla. Yaa ne ko woon Yàlla damaa bëgg a jub, mu ne dangaa bëgg a jub, nga ne ko waaw, mu ne jeex na, déglu ma, nga déglu ko, mu ne la zalikal kitaabu Téere booba nga ma doon laaj keroog mi ngi nii, laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Moo tax njubug Yàlla programme la. Yàlla du wàcc ci kaw suuf si jël ay yet naan gaa yi jub leen, du fi yónni ay malaaka ñuy ngàdde naan jub leen. Kenn mënut a jubbi te Alxuraan jubalu la. Sénégal léeg-léeg nga gis ñu naan diw ni mu baaxee te du julli, nangu nan ko baax te du julli. Ay diw ni mu baaxee te du musóoru, diw ni mu baaxee te disket la, diw ni mu baaxee te faxmaan la. Léegi luy mbaax ba ñu dem ci laysal bir nga xool ba xam jigéen ju dul wodd du musóoru baaxoo, góor gu nekk faxmaan baaxoo. Waaw, kuy addu kalpe di jël fa kalpe jaambur yi baaxoo, ku gëmul Yàlla baaxoo, ku dul julli baaxoo, ku dul woor baaxoo. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Mi ngi ci biir saar bi ci kanam. Jubit nag, kuñ ne yaa jub, Alxuraan lañ koy natte. Ndax mi ngi pays mi, ah, mi ngi pays mi kay, jubut, jubut, jubut kat. Ndax mi ngi reer sol aw dàllam di seeti gone gu jigéen te du jabaram? Waaw, jubut. Ma wax la ko léegi, jubut. Ndax dégg nañ ko kees mu lekk ko? Ah waaw, jubut. Alquran mooy nattu njub. Zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Ñan ñooy ñi ragal Yàlla? Mooy ñi nga xam ne li Alquran di santaane la ñuy def, li muy tere la ñuy bàyyi. Mbokk yi, mi ngi bëgg a tàmbali di tere ak a digle. Ci la ñuy nag suñ bopp ñun ñëpp bu ñu paree ba xam ñun muttaqoon lañu wala déet. Waaye bala koo nettali nag, kaay mu kalaateel la nit ñi. Allazina yuminuuna bil xayb, ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa. Wa yuqimuuna salaata, tey taxawal julli. Wa yunfiquuna, te ñuy joxe, mimma razaqnaahum, dañ koy xaddal. Wa yunfiquuna, te ñuy joxe, mimma razaqnaahum, ci liñ leen wërsëgale. Ah, mi ngi wax ñi gëm. Wallazina, te ñi ñooy ñi nga xam ne it yuminuuna, dañuy gëm, bima unzila ilayka, ci lépp lu ñu wàcce ci yow, te mooy Alxuraan ji. Ñi gëm Yàlla. Wa ma unzila min qablika, lañ wàcce woon mu jiitu la, muy Tawraat, muy Injil, dañ koy gëm. Waaye bul gëm ni Tawraat ba léegi mi ngi fi ak Injil. Yàlla amutu fi Injil ak Tawraat. Bis boo ko gëmee weddi nga Yàlla, ndax yonent bi ko wax, Alxuraan feddali ko. Inna diina inda Allahi l islam. Injil dañ cee dugal ay loxo, bindaat ko ba mu nekk léegi sept xaw ma huit: Ancien Testament, Nouveau Testament, Injil Macca, Injil Luk, Injil Yoxa, Bonaparte, xaw ma lan, bëri na. Xamoo ci bu Yàlla waxoon, Yàlla waxu ca benn, wallahi. Waaye nag na nga gëm ne amoon na fi. Te it Alxuraan ji ci lañ ko cuqee, cuqe ca fële, boole indi muy Alxuraan. Wa bil axirati, ci àllaaxira, hum, ñoom, yuuqinuun, dañ koy wóolu, dañuy am wóolute ci ne àllaaxira day am. Kon ñoo ñooy ñi gëm Yàlla, dañuy gëm xëy, di taxawal julli, di joxe alal, gëm Alxuraan, gëm ne ay téere wàccoon na fi, gëm àllaaxira, muy juróom benn yëpp. Ulaayika ñii ala hudan, ñoo ne ci njub. Ulaayika ñii ala hudan, ñoo ne ci njub, min rabbihim, njub ku jóge seen borom. Wa ulaayika ñii dong humul muflixuuna, ñoom dong ngay sowe, ñoom dong ngay sowe. Wa ulaayika hum al muflixuun. Yàlla nee na ñii dong ngay sowe, ñi gëm Yàlla, muy gëm xay bi, gëm di julli, di joxe seen alal, muy azaka wala yeneen, gëm Alxuraan, Gëm ne Yàlla wàccoon na ay téere, gëm àllaaxira, Yàlla nee na ñii doon mu jub, ku ci tegg lenn juboo. Boo weddee lii nag nekk yéeféer, soo nee gëm naa ko te pratiqué woo ko nekk naafiq, mu jeex takk. Boo gëmee lii di ko pratiqué, léegi gëm nga Yàlla. Soo nee gëm naa ko te doo ko jëfe nag, naafiq. Moo tax bu Yàlla ñëwee ci naafiq, lu yaatu la ciy wax, waaye jullit moom da koo tënk rek. Yàlla ñu def ay jullit. Mu ñëw nag ci yéefar yi, ñu weddi juróom benn yi ma waxoon. Inna alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ juróom benn yee, sawaa'un alayhim, moo yem ci ñoom, a anzartahum, ndax waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, laa yuminuun. Soo leen waaree, soo leen waaru, laa yuminuun, duñ gëm mukk. Ñi weddi juróom benn yi, loo leen waar waar waar, duñu gëm mukk. Waaw, lu tax luy duñu gëm? Mooy li nga leen di waar naan leen baaxut, duñ ko bàyyi. Boo ne carte baaxut, lu tax ñu bàyyi ko? Boo ne carte baaxut, lu tax ñu bàyyi ko? Loo wax ci lu baaxut it, lu tax ñu bàyyi ko? Loolooy laa yuminuun. Waaye wax terme bi ne gëm naa moom taxut Yàlla wax. Ñooñu xatama Allahu, Yàlla tëj na ala qulubihim, seeni xol. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Benn feebar ngoog, feebaru xol, plus ñaari feebar yi nekk Faatiha. Alxadabu, muy mer, feebar la, moo tax nga ne wax xayrul maxdubi alayhim. Ab dalaala, muy sànkute, feebar la, moo tax nga doon wax wala daalin. Beneen feebar ngi nii muy xatamallahu, Yàlla tëj xolam. Ñaar ñetti feebar ngoog yoo xam ne benn docteur dong na fi nekk bu ko mën a faj, benn pharmacie dong moo am garab gi, benn ordonnance dong la. Docteur bi mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ordonnance mooy sunna, pharmacie bi mooy l'islam. Waxuma nag pharmacie yi ñu bind pharmacie l'islam, waxuma pharmacie yooyu. Xatama Allahu ala qulubihim, Yàlla tëj na seen xol yi. Wa ala sam'ihim, tëj seen nopp ya. Waaw, ndax Yàlla daa yebal benn malaat mu ñëw tëj? Déedéet, ak caay-caay mooy tëj xol, ak caay-caay mooy tëj xol. Soo masee déglu benn cassette ci musique, am na lu mu tëj ci sa xol bi loo xam ne boo ca tegee beneen, tegaat ci beneen bi, mu jàgg sa xol bi tëj ba Alxuraan du ci mën a dugg. Boo ko weddee, nga dem ci ngénte yi tey, nga fekk ñuy musique, nga roof ci cassette ba, roof ci Abdul Basit. Boo yemee ci aw saaga dong, sant Yàlla. Ngénteel tey, lu tax la ëpp ci ñenn ci ngénte la xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, moo tax Alxuraan doo ci dugg. Waaye tey ka gëm Yàlla, boo demoon ci ngénteem tey, moom nga roof kasetu musique, moom it ni muy réactionné ci ngay gëm ne kii xolam bi Alxuraanam ci biir mun rek la. Waaw, kullu hizbin bimaa ladayhim farihun, ndax lu ne la nga ca sotti rek moo cay tuuroo. Xatama Allahu ala qulubihim, Yàlla tëj na seeni xol, wa ala sam'ihim, tëj seeni nopp, wa ala absaarihim xishaawa, wa ala absaarihim, teg na ca seen kaw bët ya xishaawa, muuraay. Kon kat yëgukaay yi koy jokkaleeg mu war a jub yëpp tëj na. Xol bii xalaat, nopp yiy dégg ak bët yi gis. Te loolu mooy liy jokkale doomu aadama ak adduna, yépp tëj na. Moo tax walahum, daañu am bu yawmal qiyaama azabun azim, mbugal mu rëy. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbugal mu rëy, walahum azabun azim, mbugal mu màgg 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 màgg. Li leen ko yóbbe mooy tabarkàlla ak jubadeeku caay caay. Yàlla noppi na ci yéefar yi, Jarul yàgg. Noppi na ci ñi gëm Yàlla, jarul yàgg. Mu ñëw nag ci ñi ko gën a jaaxal, naafiq yi, ñi ko gën a jaaxal, naafiq yi. Yàlla nee na: wa min annaasi, am na ci nit ñi, wa min annaasi, bëri na ci nit ñi, man yaqulu, koy wax ne amanna billahi, gëm nañ Yàlla. Foofu la naafiq ñi tàmbalee. Xanaa moom mënoon na ne amantu billahi, gëm naa Yàlla, waaye naafiq du wax loolu, day wax gëm nañ Yàlla. Loolu la naafiq di wax. Boo leen fekkee ñoom naafiq ñuy fo, nga bëgg leen a waar ne bu ñu kenn rey, ñun ñëpp a gëm Yàlla. Waaye naafiq du jël engagement wu gëm naa Yàlla. Waaw, boo fekkoon tey gars yi def choléra, nga ne mbokk yi asalaamaaleykum, ci choléra bëgg a waaraat, bu ñu rey, bu ñu booleeg Yàlla, gënul ñoo gëm. Gis nga, gënul ñoo gëm, du ñu jël engagement mukk. Aman naa rek. Wa min annaasi man yaqulu amanna, amanna billahi, gëm nañ Yàlla ni yéen, wal yawmil axir, wa bil yawmil axir, ak alaxira. Yàlla weddi ko ca teel. Wa ma hum bi muminin, du ñoom ñoo gëm. Wa ma hum bi muminin, du ñoom ñoo gëm. Yàlla mi xam gëm man koo nag, xam na ne ñoom gëmuñu, xam na ñoom gëmuñu. Waaw, lu ñuy def? Mu ne waaw kay, loolu moom jar naa laaj ndax ngeen mucc. Gis nga naafiq yi, yuxaadi'uuna Allah, dañuy nax Yàlla, dañuy nax Yàlla. Wallazina amanu, naxaale ñi gëm. Naafiq toujours mu nax la, day nax Yàlla, naxaale ñi gëm. Ndax naafiq ni jullit yi solo lay solo, fa ñuy dem lay dem, bu ñu wooree mu woor, bu ñu jullee mu julli, bu tabaskee mu tabaski xar mu ngand, waaw, yor kurusam ni ñëpp, kaala wu ñëw toog, te mënoo ko xam. Waaw, mënoo ko xam. Yonent bi moo tax lu ne jàngal na ko pour ñu xàmmi leen. Mu ne ayatul munafiqi salaat, ba ngeen xam naafiq, mu ne waaw, mu ne ñett ku mu nekk ci moom, moom la. Koo xam ne su waxtaanee fen, koo xam ne lu mu digee war, koo xam ne buñ ko dénkee mu lekk, mu ne jàpp leen gaaw. Naafiq ngoog, naafiq yu góor yeeg yu jigéen. Waaye wa maa yaxda'uuna, naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Wa maa yash'uruuna, te duñ ko yëg. Naafiq boppam lay nax te du ko yëg, ndax jéem a nax Yàlla fala pexe yem ceeb. Waaw, seen bopp la ñuy nax te duñ ko yëg. Lu tax lu leen yóbbee lii? Mu ne fii qulubihim maradun, dañoo feebar, seen xol moo def feebar. Ndekete ak naafiq ab feebar la. Jàppal beneen feebar, muy juróomi feebar. Juróomi feebar nga noonu Yàlla di ko lim. Fii qulubihim, dafa nekk seen xol maradun, feebar. Ndax mbokk yi, ku wér, ku wér doo wane ci bitti looy nëbb ci biir. Ndax di nga xam ne kon su boobaa li ngay jëf, Yàlla ne ci jàkk di ko xool. Ah, fa zaadahumullahu, Yàlla dolli leen maradan, feebar. Dañoo feebar, Yàlla tibb feebar dolli ca feebar ba. Waaw, Yàlla tibb feebar dolli ci feebar. Yàlla nu lay def, boo jàmbaaree mu yokk la njàmbaar, boo caay-caayee mu yokk la caay-caay. Fa zaadahumullahu maradan wa lahum, am nañu azabun alim, mbugal mu metti. Lu leen ko yóbbee? Bi maa kaanu yakzibuun, ci lañ daan fen. Riwaaya Xawaas nag, bi maa kaanu yukazibuun, ci lañ daan fen. Fen yi naafiq di fen moo tax mu am azabun alim. Lan mooy fen yi? Ñëw ne gaa yi gëm naa Yàlla, nekkite yoo. Moo tax ca su isaa jaaka munaafiquuna, munaafiq ñëw ne ashhadu an laa ilaaha wa annaka rasulullah, ne leen waxu leen dëgg, gëmu leen ma. Léegi nag Yàlla noppeegul ci naafiq, parce que ñoom seeni mbir Fokk mu xamal la tuuti. Naafiq. Wa isaa qiila lahum, bu leen waxee, laa tufsidu fil ardi, bu leen yàq suuf si, qaalu, ñu ne, innama nahnu muslihun, ñun rek kay defar, ñun rek kay defar, defar dong ñu tax jóg. Bul yàq, ñu ne ñun rek kay defar. Waa ji bombardé Iraq bi ne pour moom day defar, ndax nee na ngànnaay yim yor la bañ mu taal ko ci kaw nit ñi. Nee na day defar te moom muy taalaate. Loolu dig naa fépp. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun, defar ñu tax a jóg. Ala, dama ne bu leen ñu nax, innahum, ñoom dong, humul mufsidun, ñoo yàqkat yi, walakin la yash'urun, waaye yëguñu ko. Naafiq. Wa iza qila lahum, bi leen waxee, aminu, gëm leen, kama amana nnaasu, ni nit ñi gëmee. Lu naafiq yi wax? Xaaloo, ñu ne, an numinu, ndax da ngeen a bëgg ñu gëm, kama amana sufaha, ni dof di gëmee? Ñun duñu def gëmu intégriste. Waaw, naafiq gëmal ni nit ñi gëmee, ñu ne déedéet. Naafiq foo ko fekk day négocier diineem. Bu dee jigéen dana julli, dana woor, waaye nag muuru yaramam moom du ko def. Góor ko jox loxo mu jox la, ku ko àqalaat mu nangu. Lu tax mu ne ah, nii mooy gëm, waaye gëmu dof yi, ibaadu yi. Non, je ne suis pas ibaadu. Boo dee gaa yi itam, bu dee ci góor ñi, bu dee gëm leen ni gaa yi gëm, ñu ne ah, les barbes, gis nga sama borom kenn du moom. Nit day gëm ni diine nangoo koo gëmee. Gëm Yàlla, gëm yonent bi, seey ci ñoom ñaar. Maam Borom Tuubaa daa mas a toog dégg kuy jaay rasool, rasool yi oto yi, mu ne woowal mu ñëw, mu ne ko rasool ñaata? Mu ne 4 dërëm yi ngurdu ci jamono yooyu, mu jox ko 8 dërëm, ne ko rasool kenn du ko jaay ci mbedd, te moom mi ngi ci jublu rasool laay moom, comme moom la ci dégg rek mu jënd ko. Loolu lay gëm. Waaye boo ko defoon tey ñu la intégriste nga, da ngaa ëppal. Loolu la gaa yi di wax. Wa izaa qiila lahum, mu leen waxee, aaminu, gëm leen, kama amana naasu, nit ñi gëmee, xaalu, ñu ne ah, anu'minu, ndax da ngeen a bëgg ñu gëm, kama amana sufaha, ni dof yi gëmee? Ala, Yàlla ne dama ne, innahum, ñoom, hum, ñoom dong, asufahaa, ñooy dof yi, ñoom ñooñee ñoo dof, walakin laa yaalamuuna, waaye xamuñu ne dof lañ. Xam nga dof ñaar du xam ne dof la, dof du xam ne dof la. Kum xool rek day defe ne yow yaa dof. Waaw, waaye Olof nee na dof juróom-ñett la, te ko juróom-ñeenteel mooy kii wax ne du ma dof. Ka ko fukkeel mooy kay xool nit ne ko dof nga. Du ma dof, ci lam dof tàmbalee. Xool benn waaye ne ko dof nga, fa lam dof yëpp. Walakin la yaalamuun. Naafiqe ba tey Yàlla noppeegul ci ñoom. Wa izaa laqoo, bu ñu dajeeg, allazina amanu, ñi gëm, ñoom naafiq yi, bu ñu dajeeg ñi gëm, xaalu, ñun leen amanna, gëm nañ, daa di feeñal ngëm, ngëm bu leer. Wa izaa xalaw, bu ñu wéetee nag, ila shayatinihim, jëm ca seen seytaane ya, maanaam ña leen tax a nekk ay naafiq, xaalu, ñu daal déclaré déclaration bu leer, inna maakum, ñoo ngi yéen a ànd. Franc-maçon noonu lay def, ñëwee ci mbooloo mi toog, bu nuyoo rek nga xam ne kii franc-maçon la, parce que bokkuñu ni ñuy tàggoo, waaw, ak si ñi nekk seen buntu kër. Waaye bu ñëwee ci mbooloo mi nii, moom nit ñi bokk lépp, tabarkàlla.